Boo xoolee image sax, daal dinañu baare corniche bi yëpp, taal foofu ay pneu, ay kii yu mbalit ak yeneen yu bëri def nañ ko, sànnente ay xeer ak lacrymogène, lu ne jolli na fa tey ji ci ngoon. Ñoom nag li ñuy ñaxtu leen rek la muy ñu daal leen di fay li nga xam ni moo nekk seen ay bourse. Alors Ngom, au moment où ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk le président, le premier ministre neen dañuy def ay tournée politique économique ci dëkk bi, étudiants yi ñu ngi affronté wu fi nga xamante ni si moo nekk fi ci Dakar. Alors Ngom, naka nga jàngat situation bi nga xamante ni si bi nga am ci réew mi, plus présentement situation bi nga xam ne moo nekk bu étudiants yi?
Que métit lu itam trop. Waaw, may waxaale tamit lenn quoi, waa Pastef yi dama ko waroon a ibbee quoi, mënuma ko bàyyi mu jàll. Bu ñu leen invité ci plateau yi, nañuy ñëw teew, bàyyi dernier moment ngay des, ndax affiche yi ñëpp a gis nañ ko fii. Mel nam Ngom ñëw fi rek pour toog quoi. Nañuy bàyyi xel loolu baax, ñuy teew, xam ne ñoom ñoo yor nguur gi, dañu am droit pour wax ak askan bi. Bu ñu leen invité, nañuy def ay sacrifice pour ñëw teew, mais bu ñu leen invité ñu nekk ci plateau yi di daw, du ñu ñëw jàkkaarloo nit ñi pour wax. Yooyu nañ koy éviter. Samay wax la nag, du waxi aji. Voilà, waaw, jeex na, jeex na, samay wax la quoi, parce que balaa ñu naan yow yaa ma ko wax loo quoi. Mais aji, gis nga situation bi nga xamante ne dafa xaw ci Sénégal, du ci université rek, mais comme actuellement moo nekk actualité. Xam nga, boo fàttalikoo coole du tey la date. Yaakaar naa Ousmane Sonko pour ba mu siy communiquer, dafa am communication boo xam ne daf ko defoon. Ñun ñii bokkoon nañ si ñi nga xamante ne dañ ko doon ñaawlu. Mooy communication boo xamante ne dafa ne étudiants yi, yéen da ngeen nguur yi fi passé, da ngeen leen doon napp, ñuy deltu gannaaw si décision yi ñu jël, mais ñun kenn mooy ñu napp.
Ah oui.
Xam nga loolu kàddu yoo xamante ne la, kàddu yu tënku la. Kàddu yu tëkku la, kàddu yu menace la. Kon ça veut dire yéen lépp loo xamante ne di ngeen ko bax, dinañ ko ñeer. Wax jooju noonu boy yi enregistré nañ ko, téye nañ ko ba pare. Nga gis communication bi nga xamante ne ñoom waa Pastef, ay voix autorisées, ndax bu ñu waxee député, bu fekkente ne dafay wax, dafay engagé li nga xam ne mooy parti bi en tant que député de peuple.
Ah oui.
Gis nañ fi ay supprimer bourse yi, wax nañ ko fi. Gis nañ fi itam wàññi bourse yi, wax nañ ko fi. Ba si moom premier ministre nee na bourse yi li muy coûter Sénégal, Côte d'Ivoire moo ñu ëpp am koom, te boo demee Côte d'Ivoire ñoo gën a neewle li nga xamante ne moom la ñuy fay ay bourse. Loolu boo ko déggee, maanaam li nga si bëgg a dégg mooy kon ñun Sénégal dañu war a wàññi suñu ay bourse. Loolu nga siy déggee quoi si waxu premier ministre. Nga jël yooyu yëpp nag wàcc, ngay gis situation bi ni muy demee. Parce que boo añeeraatee tuuti si ginnaaw, Ousmane Sonko dafa mës di wax ne bourse étudiant ak fi nga xamante ne fa la àdduna toll warul nekk luy tardé ba mu war a promettre tax ñoom ñuy jóg di si manifester ak di si ñaxtu. Loolu c'est pas normal, ñëpp d'accord woon si ak moom. Gis nga étudiants yi génn tey di marche, man lenn rek laa si wax.
Muy lan?
Muy samay wax yi may wax si suuf, ma koy wax si plateau yi chaque jour. Ma ne Ousmane Sonko, képp ku ko mësoon jàppale, boo toogul tuub ko di nga jot sa toroxal.
Ah bon?
Xam nga si histoire politique Sénégal, dégg nañ fi ay lu ne, waaye ñuy taal li nga xamante ne mooy ay CESTI, taal yi nga xamante ne mooy kàggu xam-xam yi nga xamante ne dañu nekkoon université, ñëpp di ko gis, ay étudiants dem di ko def. Ñoom nag du ñu assumer, dañuy wax ne ñi doon def loolu bokkuñu fi. Waaye sa kër boo fa nit ñëwee di def safaan ba nga toog di xool, ça veut dire yaa ngi koy jàppale. Loolu ay wax la. Loolu nag ñoom moo leen di rattraper. Même Ousmane Sonko, boo xoolee moom bi mu doon expliquer si li nga xamante ne mooy étudiants yi, yaakaar naa li mu si wax, nee na ñi ëpp si ñi nga xamante ne ñooy étudiants yi, si ñun lañu bokk. Ay waa Pastef lañ. Te loolu moom du lu ñuy laam-laamee, parce que jeunesse bi moom ñëpp en majorité dañu mës a ànd ak Ousmane Sonko. Loolu moo nekk loo xamante ne daf leen di rattraper. Mais ma wax Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que seen responsabilité la, surtout président de la République. Bu ndaw ñii nekk tey si mbedd mi di marche, dañu nekkoon ñu am yaakaar si ñoom. Yaakaar boo xamante ne mësuñu ko am si njiit boo xamante ne dafa mës a taxaw fii si Sénégal di am lu muy bëgg si réew mi, ñu fal leen falin woo xamante ne yaakaar naa ne mësta am si histoire Sénégal. Ndaw ñi bay si seen waar woo xamante ne kenn mësul gis lu mel noonu. Nga gis ay nit yoo xamante ne dañuy taxaw ne pare nañ pour dee.
Ah oui.
Mais l'essentiel que na projet bi yegg au sommet. Nga gis ay nit yoo xam ne pare nañ pour dem prison, mais l'essentiel bi na projet bi yegg au sommet. Mais ndaw ñooñu tey ngay gisaat nii si tali bi. Léegi yow yaa ngi koy wax Diomaye tournée éco, tournée yi muy tournée nii, ban njëriñ la am? Ban njëriñ la am quoi? Parce que ñoom mu ngi dem, lan lay visiter? Chantier yi fa Macky Sall doon def, eggali sax mënu ko ñu ko def. Lan la def? Barki démb la jógee Casamance. Amul benn importance premier ministre di ko feelu. Ñoom dañu nekk ci campagne électorale actuellement.
Campagne, parce que lijjanteetuñu askan bi. Yow Ousmane Sonko.
Est-ce que tamit teelul nga di wax ne ñoom dañuy campagne na? Parce que actuellement, normalement, tournée économique, c'est normal le président di ko def.
Waaw, mais xam nga la mooy problème bi, gis nga aji tournée économique nangam. Xam nga li am solo, balaa nga naan tournée économique, dafay fekk économie bi am lenn loo xam ne daf koy mën a rouler. Mais depuis existence Pastef, économie Sénégal, ñoom dañu ñëw freiné ko. Xam nga loolu yëpp fi la ñu fekk. Depuis Pastef existé, réew mi dara doxatu fi, lépp dafa taxaw. Loolu nit ñi moom lañ constaté. Mais tournée yi ñuy wax, xam nga dañuy wax ne tournée économie la ñuy wax, mais lan la Diomaye di yóbbu foofu? Lan la fay yóbbu? Dara. Dañuy lii politique rek nga ko mën a jàppe, mais nekkul réalité. Tam lii du lu bees. Macky Sall bi mu ko fi doon def, ñoom lii lañ doon wax ne tournée bi affaire de politique la. Loolu moo fi ne. Mais li am solo mooy ñoom nañu jéem a xam ne réew mi dafa nekk ci crise, crise boo xamante ne ñoom ñoo ko ci dugal, te dañ ko ci war a génne. Loolu daf leen war a doy sëkk. Mais yow yaa ngi gis premier ministre ak ñi ànd ak moom, léegi yaa ngi gis communication yu ñuy génne di ko wax ne nguur gi nguur ak Diomaye la. Mais ñoom kaccet leen sa quoi. Léegi ça veut dire ñoom ñu ngi daw seeni responsabilité. Même premier ministre ci communication, da ngay gis situation bu amee daf koy sëf ministre yi, dégager ci responsabilité bi en tant que premier ministre. Loolu ngay gis ñu ngi nekk ci di daw seen responsabilité. Ñoom nañu ko assumer, te bourse xale yi ñu génne ko, ñu fay ko. Parce que bërki Demba Ndiaye, yaa ngi gis Ousmane Sonko, maanaam yitte ji muy wax ne jox na ko ñi nga xamante ne mooy taalkatam yooyu noonu nga xamante ne ñoom fi nekkoon, mu ne mu ngi dajale xaalis pour jéem leen ko jox. Yooyu yëpp yaa ngi ko fiy gis. Ku li xew si kaan bi, ñëpp gis nañ ko, ñëpp dégg nañ ko. Ñu jël ay nit di leen yóbbu foofu noonu, ñi daataa tallax ñi ñu ngi koy wax, ñi seeni gelak, seeni xarit ak seen lépp di leen yóbbu foofu. Mais alal yooyu ñu jël di ko dépenser, mais mënul régler li nga xam ne mooy problème étudiant yi. Ousmane Sonko mi nga xamante ne chaque jour mu ngi tukki, di jël ay jet privé, di wër àdduna bi nii rek, alal yooyu muy jël di ko dépenser te mënul indi dara, loolu mënul régler problème étudiant yi. Il faut ñu sérieux si li ñuy def, xam ne am réew lañ leen jox. Ndax Jomaay mas naa dégg moom mu waxal boppam ne bu dul woon li nga xamante ne mooy ay rappel yi mu doon jot, maanaam avenir am si wàllum njàngam dina sooxe. Loolu moo mën a promettre tax mu stable. Mboolem Ousmane Sonko ku fiy jekk si réew mi fii, 90% bourse yii nii moo tax ñu am avenir. Sénégal moo leen ko jox, jàppale leen. Kon bu ñu demee ba yegg fi ñu nekk, toll fi ñu toll, nañu gestu xale yi, ñu jàppale leen, dimbali leen, taxaw leen. Mais lii xew metti na trop. Ajjuma ji nii xale yi gontoo nii metti na koo xamante ne maanaam nekk, parce que daf lay fàttali ay 2021 situation yii nii. Te jàpp ñëpp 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 dañ jàppoon ne Pastef bu ñu ñëwee pouvoir yi jeex, manifestation, ñaxtu jeex, réew mi léppay dox. Ousmane Sonko nii la leen ko diggee woon. Bis bu ñu faloo 2 mois, 2 mois mu jege, mu ne un an. Léegi ñu ngi ci 2 ans. Léegi moom génn na ci sax yooyu, mu ngi naan benn mandat ak ñaari mandat. Nañu régler problème étudiants yi. Di wax tamit xale yi tamit nañu delloo si waat seen xel quoi tuuti, parce que malgré que manifestation yeeg sànni beeg yooyu noonu, ñoom yàgg nañ ci trop quoi, mais dina régler tuuti tuuti rek, mais du indi saafara yu bari, te ay blessé ak leneen rek si juddoo quoi.
Est-ce que jàpp ngeen tamit dëkk bi am na koppar bu ñuy génne naan dañuy fay étudiant aussi?
Waaw, mais déggoo, mais xam nga borom bu wolof daf koy wax, dafa ne borom kër bul gaaw a sëngeem, ndax boo sëngeemee njaboot gi jaaxle. Ñun problème boobu lañ am. Dama doon dégg ñu ne sëñ Abdoulaye dafa wax ne kilifa tànk sax njaboot dañu am soxla, seen xalaat jël la, yow matoo kilifa. Ndax nit bu amee problème, li muy njëkk a xalaat mooy kilifaam. Da nga koy jël exemple si xale yu tuuti yi, bu avion doon naaw léegi, bu ko bëggee danaa bu sama papa ñëwee jëndal ma avion. Jàpp na ne papa ma am lépp, jàpp na ne papa mu mën lépp. Tey état bu Sénégal tey, xale yi bu ñu li ñuy laaj bu fi nekkul, ñoom nañ ko wuti, mais nañ ko wuti ji, parce que loolu moo nekk seen rôle. Parce que gouvernement du situation du pesé wu, ñoom ñu taxaw di wax naan xaalis amu fi. Loolu warul nekk ñoom seen réponse. Même bu fi amulee, dañ ko war a lijjanti. Te xaalis bu fi amulee, ñoom ñoo ko xañ seen bopp, ndax seen communication yi bon, te président ne si pat. Xam nga Sénégal li ko indil situation bi mu nekk mooy question dette cachée boobu moo ñuy topp ba tey. Sénégal li ñu indi situation bi mooy falsification signature yi ñu fi wax. Loolu moo ñuy topp ba tey, parce que nekkatul réew moo xamante ne réew mu wóor la, ndax ñi fi war a indi xaalis dañuy déglu FMI, dañuy déglu FMI. Tant que FMI moom joxu leen ordre pour ñu jël seen xaalis di ko dugal Sénégal, ñoom duñ ko def. Moo tax réew mi situation bi mu nekkee mënoo leen pardonner dara, parce que lépp ñoom la. Barki Dembo Ndiaye tamit, premier ministre li mu def fële ne sa Maroc tamit dafay gën a yokk si xar bi karaw, parce que mënoo dem si benn réew nga taxaw si am réew moo xam ne da nga ne fa da ngay dem uti ji fa ay partenaires pour yu ñëw si sam réew, nga taxaw si même réew moomu naan si réew moo nga xamante ne dama leen di on pour ngeen ñëw fa. Réew moomu amul justice. Te toujours ñun dañuy wax ne force reste la loi.
Paradoxe nga ko jàppe.
Waaw, non, loolu la, mais loolu la, parce que yow mënoo ne kat gars yi kaay leen investir seen alal fii nii, Ba pare nga ne leen réew moomu ngeen di yóbbu seen alal amul justice, te fii képp ko am problème kan ngay xalaat ku dul yoon. Bu fekkente ne nag yoon amu fi léegi la, léegi réew moomu kan moo fay ñëw? Bu waxee ba pare dañ naan non, parce que Sénégal ñi ko jiite kenn xamu leen. Loolu mooy indi situation bi nga xamante ne réew mi nekk na si. Man amul leen lu ma leen di pardonner, comme ñoom liñ koy wax. Ousmane Sonko, état de opposition, daf ko doon wax, mu ne opposition amul benn idée bu mu war a joxe, dafa war a critiquer, dafa war a fàttali li nga xamante ne mooy état ay promesse am. Loolu la war a def, parce que moom Ousmane Sonko dafa amoon projet. Même El Malick bi mu siy delluwaat seen livre Solution, El Malick dafa ne livre bi ibbil page rek, maanaam aajo yëpp faju, waxuma laa nga dem si biir au fond. Ousmane Sonko tamit pare dafa mës a wax ne Sénégal.
Problème mu étudiants yi, Ngom.
Waaw.
Problème mu étudiants yi. Livre bi fan la, ban page la toll? Soxla nañ ko vraiment ñu xam.
Waaw, di xam nga livre beeg 4000 cadres yeeg yooyu yëpp soxla nañ ko actuellement, mais dara da si nekkul woon dëgg. Xam nga Pastef ay arnaqueur lañ ñëw fii Sénégal ay arnaqué leen.
Le mot n'est pas de trop, Ngom.
Waaw, non, dama ne mais lii arnaque, parce que la preuve, yow wax nga ne am nga solution ba bind ab livre, wax nga ne yow am nga projet boo xam ne waxuma la pour Sénégal mais pour Afrique, mais pour Afrique. Pastef loolu lañ gëmloo Sénégal, loolu lañ gëmloo jeunesse bi. Mais kon tey bu ñu accéder ba au pouvoir, problème bi nga xam ne 1960 ba tey mu fi date, amuñu fi solution. Xam nga président ma daane chaque jour damay dégg si ay intervention mu koy wax, quand dañ nit ki dañ la fal pour nga nekk président, da nga war a am indaale li nga xamante ne mooy da ngay am vision, da ngay am méthode, da ngay am tamit leadership. Bu ñu la falee da ngay dem. Donald Trump bi so Amérique bi muy prêter serment, si la tàmbale ab liggéey, dafa prêter serment ba pare kàddoom daanu, si la tàmbale di signer ay décret fi mu toog. Ñoonu moo lay wan ne la ñii dañu pare. Mais Pastef nañ ñëw ba pouvoir, Ousmane Sonko fii la taxaw si terrain meeting am bi di si dellu si waat avant ñuy wax ne fekk 7 mois projet bi dina pare, te benn cabinet lañ dem fay ko pour mu bindal leen projet. Léegi loolu du arnaque? Léegi yow nga ne déetawaay ñu Ousmane Sonko taxawaat fii nii si terrain meeting am bi mu doon organiser si daral bi nekk fii foire, léegi wax répété waat la même chose, daal di ne projet bi, xam nga boo ñëwee ba si pouvoir bi am na yoo xamante ne tant que accéder au pouvoir doo ko mën a comprendre. Léegi te moom état de opposition, ñun dañ ko doon wax ne que pouvoir dafa am réalité, teel si li ngay wax, lii ngay wax nii mënta nekk. Moom mu ne yooyu ay caaxaan la, réalité pouvoir ay tappale la. Quand nit ki dañ la fal, te li mu doon wax moo am de, moom li mu doon wax dëgg la, waaye moom nekkul si dëgg, téewul si dara, si ay nax la nekk. Léegi quand nit ki yow dañ la fal, waroo taxaw, dañ la war a fal nga dem.
Mais Ngom, bu ngeen ko jugé tamit ci déclaration yi mu doon def avant muy ne pouvoir, li ngeen war a xam mooy que ni l'homme en tant que tel justement moom xamul woon li nga xamante ni si moo nekk réalité pouvoir. En plus moom aussi nekkul woon ci li nga xamante ni si moom moo nekk ci, nekkul woon même bu nekkoon ci administration bi doon liggéey fi nga moo nekk trésor, moo nekkoon impôt et nekkoon ci la moo nekk ci biir administration bu peut-être nekk DG wala yu mel noonu, justement pour mën a comprendre li nga di moo nekk les enjeux ak état li muy jànkonteel.
domaine,
J'espère que loolu mën ngeen ko baal tamit.
Waaw, mais déedéet, xam nga la moo tax duñ ko mën a baal? Wolof dafa ne ku xamul day laaj ku xam loo xamul, mu xamal la loo xamul woon. Wolof teg si ni tamit ku xamul laajul, mais bu yàqee dañ koy duma, parce que moom moo sanctionné boppam. Tant que xamoo da ngay laajte, mais ñi xam ñëpp nee nañ ko Ousmane teel, pouvoir dafa am ay réalité. Man dama mës a dégg loolu si Macky Sall, élection 2019 bi muy def, bi muy collecter campagne am, dernière interview bi ñu ko defal la wax ne moom pouvoir dafa am réalité. Tant que accéder au pouvoir, nekkoo président, yow mënoo xam luy réalité pouvoir. Te malgré que xoolal parcours Macky Sall li muy yaatu yëpp, premier ministre, président assemblée, ministre intérieur, daanaka yow da nga naan Macky Sall mi dajal na état. Même Macky Sall boobu moo toog wax ne taxul moom mu xam lan mooy état, mais ginnaaw bi mu nekkee président la comprendre lu bari. Aji xam nga bu ñuy wax secret d'état, am na loo xamante ne président de la République kott moom moo ko xam, parce que c'est un secret, mënu ko dévoiler. Secret yooyu noonu nga xam ne nag président de la République moom kott moo ko mën a xam. Moo tax yow booy wax da ngay tee. Ousmane Sonko mësta jiite kaafu ginaar, mësta yilif dara si réew mi, tous lu dul simple inspecteur nga. Ni ma koy firilee gars yi, dañ koy yónni nekk demal xool bitig bee lu fa am, mu ñëw rendre compte. Surga la ma sa doon, musul nekk patron. Waaye léegi yow kooku nga bëgg a gëmloo Sénégalais yi ni man xam naa lépp, mën naa lépp, mais loolu moo ko teg boppam, il faut mu rattraper que. Léegi nag ñun
Mais Ngom, ñàkk a diriger dara teewul aussi nga xam dara.
Loolu fu mu am si àdduna? Xam nga dama mas a dégg Baara Ndiaye bi mu ànduleeg Ousmane Sonko, mu ne Ousmane Sonko bu naroon nekk président, ñii la ko waxe, Adama Barrow kott lay tane. Adama Barrow kott lay tane, mu ne bu naroon nekk président. Léegi ça veut dire li tax mu cité Adama Barrow, malgré que sax Adama Barrow nekk na commerçant, mën nga ne moom sax liggéey na, liggéeyloo na ay nit, liggéey na si ay cirque, mais Ousmane Sonko kan moo ko xam si entreprise bu mu am, fu mu nekk, bureau fu mu ne?
Ba nii may waxee ak yow, kan moo ko mës a xam? Léegi kooku ban expérience la mën a am? Mësul am si àdduna. Yow, Yàlla sunu borom sax buy yónni ab yonent, mais daf koy amal parcours. Xam nga sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam, avant Yàlla di ko yónni lañ ko tuddee al amin, ki nu wóolu. Sans comprendre moo tax biñ ko yónnee, ñenn nañu comprendre, ñeneen ñi nag dañu ko contre parce que dañ ko bañ. Xamal nañ ko ne que yow li ngay wax dëgg la, mais ñun mënuñu la supporter. Mais kon kenn du contester ni kii légitime bi mu am. Ba si Serigne Touba bii nii bi mu wootee, moo tax ñi mu bokkaloon daara, mais ñu si bari dañ dem jébbalu parce que comprendre nañ kii li muy wax dëgg la, ndax am na lu mu leen doon wan. Mais loolu mooy kilifteef. Mais Ousmane Sonko mosoo jiite dara, mosoo yilif dara ak parti Pastef ñi fa nekk mosuñu doon dara si réew mi lu dul simple ki ni ñu ko waxee, inspecteur impôt domaine yónni dagga juuti comme ñi leen Bougane Gueye Dany xase. Te li leen Bougane Gueye Dany doon wax ñu jàppe xas, loolu moo nekk tey réalité. C'est noonu la ñuy yore réew mi, mooy dagga juuti, taxe, laaj impôt, yokk taxe. Loolu rek lañ nar a yore réew, mais amuñu beneen xalaat. Léegi FMI bi ñu doon wax, Ousmane Sonko bi mu nekkee opposition dafa waxoon ne FMI mënta développer réew, te ñun mën nañ dem sans FMI parce que dañu am ay ressources yoo xamante ne bu ñu ko exploité normal dinañu mën a servir. Kon problème mu étudiants yi du fi am, kon problème mu marché ambulant yi du am. Yooyu yëpp bu fekkonte ne li mu doon wax dëgg la pour moom, wala moom amoon na si benn yaqin, kon problème yi am du am. Mais musu si am yaqin, mësta am programme, mësta am projet, mësta am xalaat. Xëy na ay groupe la bu dajaloo woon nii rek xem même pour lijjanti seen bopp, te loolu ngay gis ñoom ñëpp lijjantiku nañ.
D'accord.
Ku nekk mu ngi ndaatal talax di gundaa.
Ok, loolu dinañ ci ñëw.
Voilà.
Mais Ngom, revenons un peu ci li nga xamante ni si moo nekk étudiants yi. Déjà ñi nga xamante ni si moo nekk COUD dañoo décidé dañuy daal di fermer li nga xamante ni moo nekk campus yi, li moo nekk restaurant yi, parce que étudiants yi dañoo décréter moo nekk 48 heures yoo nga xamante ni si journée sans ticket lay doon. Déjà waa Thiès def nañ ko, l'université Thiès, UGB def nañ ko, UCAD tamit yaakaar naa ne ko doon def, mais COUD dafa décider ngir tëj li nga xamante ni si moom moo nekk restaurant yi. Alors bu ñu ko tëjee, étudiants yi tey du ñu am fu ñu lekkee, parce que aussi lompali dina ci am ñenn ñoo nga xamante boo xool seen ay compte dara mbiruñu ko, wala seen ay waajur wuñu kii lu mel. Est-ce que l'État war na mën a defanteeg étudiants yi, voire ba dem di leen xañ li nga xamante ni moo nekk lekk?
Gis nga aji, nguur gii fi nekk ni amuñu solution, tëj rek lañ xam. Gis nga, yaa ngi gis làmb ji, coow yi fi am, dañ lan moo nekk seen première idée? Nañ tëj làmb ji, tëj rek. Amuñu solution, amuñu xalaat. Loolu ñu bëgg a def noonu, loolu rek lañ mën a def, tëj campus bi. Loolu nga wax, si tëj université bi lañ jëm.
Restaurant bi lañ tëj lekk.
Mais dama ne si tëj, xam dégg naa li restaurant bi lañ wax ne dañu tëj lekkee, mais dama ne si tëj université bi si jëmmi boppam si lañ jëm, parce que situation yi, est-ce que dégg nga benn communiqué bu génn pour wax lu ko régler? Bu fekkente ne dañu ne tëj, dañ tëj restaurant yi comme ni nga ko waxee, mais loolu lan la? Yow, université bi 90 % ñi fay jànge, boo xoolee dëkkuñu Dakaaru, amuñu fi famille, amuñu fi dara, dañ fi ñëw di dund situation yu metti quoi. Seen bourse yi ñu yaakaaroon na ñëw mën di si suturu, mënuñu ko jot. Ba pare ñu ne déetawaay, ñu dem tëjati waañ ba itam, loolu du gën a metteeti pour ñoom. Léegi loolu lan lay gën a créer? Xam nga mooy gën a yokk si xar mi karaw. Loolu laay wax, parce que ñun dañ leen di jàjje rek, ah, mais man xaaruma si ñoom dara quoi, sincèrement parler. Moo tax man depuis Pastef arrivé au pouvoir, parce que mosuma ko gëm, mosuma ko woon bokk samay rêve, ndax jàpp naa ne ñun Yàlla bëgg nañu yenn nattu yi, Yàlla du ñu ko jël di ñu ko teg quoi. Mais depuis Pastef arrivé au pouvoir, ñi ma mas a nekkal ñëpp dama leen koy wax na ku nekk jaayanteeg sa bopp, not sa bakken, limiter say bëgg-bëgg, wàññi li ngay lekk, parce que réew mi situation bi mu jëm, lekk dina fi jafe. Man nii laa ko doon xalaate quoi, lii aw ma si surprise. Léegi nag étudiants yi tamit ñoom, man mënu ma leen wax dara quoi, nañu muñ rek, parce que ñun du ñu insulter violence quoi. Man gëwma ay sànni xeer toj yii nii. 1960 ba tey si la ñu nekk quoi, te dañ siy dellu rek. Saa bu ñu xeexee ba affaire bi kii, dañuy continuer waat di xeex di xeex. Man moo tax ma ne chaque jour damay rêver.
Mais wàllum bourse gëjoon dafay am, xeexum bourse moom.
Waaw, non.
Daanaka wàññi.
Non, xam nga étudiants yi ñoom dañu leen doon may état de grâce. Xam nga pouvoir bi 2 ans rek la fi defagum.
Non, gëjoon na fay am depuis même du temps de Macky Sall.
Waaw, non.
Xeex bourse gëjoon na fay am.
Waaw, non, dama ne malgré que xeexa bourse gëjoon na fi am, mais dama ne pour pouvoir bi mu ñëwee, li taxoon loolu, xam nga pour man maa ñu ngi wax ci pouvoir actuel bi, c'est situation bi, parce que li Macky Sall doon def moom, Macky weesu na quoi. Man affaire yi Macky dootuma ci dellu si waat. Pouvoir actuel bi la ñuy wax quoi. Macky Sall moom gàcce ngaalaama, def na li mu waroon def. Xëy na lenn rek la def, ndax situation bi Macky Sall moo ñu siy dugal. Man loolu rek laa ko dul pardonner, parce que le fait que mu def loi amnistie moo indi Pastef pouvoir. Situation mënoo si épargner Mati Wade, Macky Sall, parce que loolu itam daf koy topp. Amnistie warul woon am, ndax man chaque jour dama koy wax, Pastef amul benn réew booy dem si àdduna gis parti bu mel ni Pastef dafa exister, doo ma ko génneel. Benn leader bu mel ni Ousmane Sonko doo wër si àdduna bi gis benn réew bu mu nekk, doo ma ko génneel. Si télé laay waxee, ku may génneel benn réew moom càppaacoli la. Li ñu ko tuumaal, benn nit boo ko tuumaal si àdduna buy exister amul.
Waaw, sëriñ bi wax ne
Astafurlah, xam nga loolu wax yu ñaaw la. Gis nga sëriñ boobu noonu may wax, moom dafa war a épargner li nga xamante ne mooy affaire politique, génne si Serigne Touba tege ka ne. Xam nga loolu saaga la, saaga la maanaam si képp koo xamante ne da nga gëm Sëñ Touba, yaakaar ka ñuy jël ay référence di référé wu si Ousmane Sonko. Waaw, non, gis nga aji, man dama gis nga Sénégal lii moo tax pour mu baax du yomb. Dama mës a dégg si Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu mës a wax loolu, mu ne gis nga mag muy fen day rey malaaka. Te Sénégal loolu nga fay constaté, da ngay gis ay kilifa yoo xam ne dañuy jóg di wax te si seen bakken la ñuy waxe. Moo tax situation yi ni mu mel rek nga koy gis. Xam nga yow ngay tudd maanaam li nga xamante ne mooy wàllu do, gis naa ku yegg sax ba naan si Ousmane Sonko da koy dugal si rang wàllu yi ay mu sell meek yu ne ñoom ñu koy wax. Léegi yow nga ne Serigne Touba bu fi ñëwaatoon, Ousmane Sonko du soppale aw doxalinam. Kon ça veut dire dafa mel ni Serigne Touba dafay apprécier li nga xam ne mooy politique bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di mane ak waa Pastef. Te ku ne xam na ne Serigne Touba li mu doon dox si àdduna mooy pacifique, non violence. Bañ na ko ba keroog bañ ko gouverneur indilee convocation, da ngay dégg sa wolofalu sëñ Moussa Ka mu ngi naan ba mu demee Louga, waa réew maa ngi naan kan tey nga fital jihaad. Sëriñ bi ne banaaka benn nit du dee pour man. Ña ko doon def jihaad daf leen cité ñëpp ne leen kan moo si réussir loolu mu doon def. Ñoom ñëpp dañ leen rey. Lat Joor dañ ko rey, Amadou Seexu Samba Sadio, Maba Jaxu Ba Somb, et cetera. Ñooñu ñëpp dañ leen rey. Sëñ bi ne méthode boobu du ma ko jël, jël voie pacifique. Lii la sëñ Touba mas a woote. Serigne Saliou ak tout ça, yoonu murit amul kenn ku si mës a appelé violence. Ñoom ñëpp dañu mas a yar nit ñi si discipline, yar ay fen nag l'islam mosu ko cautionné si dara. Te politique gu Ousmane Sonko ak Pastef lan la lu dul ay fen kot? Loolu mooy seen politique. Parce que mu ngi nii, problème bi mu am, lan moo ko yóbbee? Tuumaal ay gor. Ana Mansour Faye? Ana kii ni ñu koy xeeti ca Alassane Sall, ki Aline Sall, rakku Macky Sall bi. Mais dëkk bi yëpp ñu bind miir yi, sol ay tiset Aline sàkk suñu course 400 000. Kan moo ko waxoon? Fan la mujje? Mansour Faye mii fan la mujje? Farba Ngom fële la taxaw dem añaam, mu ne Farba Ngom a ngi nii, bu ngeen ko falee prison la jëm, day séddale ay maletu xaalis, mu ngi yor camion xaalis. Mais loolu dara du si dëgg. Ablaye Ndiaye démentir na ko, te moom du indi benn preuve si li muy wax. Léegi lii mooy politique Ousmane Sonko. Nga ne Serigne Touba bu ñëwoon, Ousmane Sonko du soppale aw doxalinam. Defe nga ne ab jullit bu xamante ne jullit bu normal nga, ñun ñi nga xam ne suñu àlluwa yeggul fen sax, xam nañ ne jigéen ju la lewut da nga am foo war a yem ak moom. Mais koo xam ne bàyyi nga ay soxnaam, bàyyi ba guddi jot nga dem naan su dama demoon pour faju ji dem. Dama koy misaal sama gars yi, man leen dafa mel ni ku am bëñ buy metti dem si atelier mécanicien naan wetkil ma sama bëñ bi. Mais loolu la Ousmane Sonko dafa feebar, war a dem hôpital, demul hôpital, mu dem foo xamante ne lu Yàlla xam doy na. Kooku ngay tudd di tudd Sëñ Touba, loolu saaga la. Te nañu arrêté seen yii politique bi, nañ si génne suñu kilifa diine yi, ñu assumer ñoom li ñuy def quoi, ñu wax seeni wax, bàyyi Serigne Touba mu ñuy jël ak Ousmane Sonko di leen dendale. Lu ñaaw la, lu bon la, dañ koy dénoncer quoi. Mais di dellu siwaat situation réew mi, di wax ne étudiants yi, Yàlla mi ñu tiim xam ne man dama leen yërëm. Dama leen yërëm trop quoi, te lu metti la, ndax boo leen xoolee, yow yaa ngi koy wax nit ñu xiif, ñoom am dañu xiif, dañu am ay problème. Parce que Sénégal, étudiants yi seen bourse yi li muy tuuti tuuti tuuti, am na ñoo xam ne bu ñu ko jotee duñ si xalaat dara, ndax xam nañ liñ bàyyi dëkk ba, dañ koy envoyé seen waajur yi ngir ñu mën a am lu ñu dunde. Ñooñu nga bëgg leen nga xañ ay famille, ngay xañ lu ñu dunde, xañ nga leen bourse familiale, anamu yooyu yëpp amatul, ndimbal amatul si réew mi, seen biir lay tourné. Yow temps Macky Sall, man dama leen ko doon wax, ma ne leen bu dee nguur ak Macky Sall ñi si nekkoon dañ doon sàcc, mais dañ doon sàcc di ko bokk ak askan bi. Waaye ñoom ñii lan nga gis luñ fi def? Ñoom seen bopp personnellement ngay gis ñuy soppeeku, personnellement ngay gis ñuy développé wu, personnellement ngay gis seen condition de vie yépp changé na. Mais ñi leen toppoon tey ñu ngi nii. Parce que ñenn ñuy maintenir ba tey, chaque jour ñu ngi ñaxtu. Loolu la.
Merci Ngom. Alors c'est important. Autre point bi nga xamante ni.